أشكر الله ذا الورى
بانتفاعي بكتاب ساق الردى باندفاعي.
Di nuyu bu baax sama sëriñ bii di sëñ Jiili Mbàkke, ku bëgg sëñ Tuubaa la, ku am xam-xam la, ku bëgg lu baax la, ku rafet jikko la. Yàlla boole ñu muy sama soppe lool nag, lool. Wax nga ko léegi, daf maa sopp lool. Dañuy jokkoo guddi ak bëccëg. Dani ma fàww ma def lépp ba nga teew ci bis bi. Te booba sax xam naa ne xamul woon sama digg ak Seex Moustapha ni mu demee. Fekk na Seex Moustapha Diagne mii akamu maa bëgg jëmm yi toog. Dañuy jokkoo moom it ci téléphone, ci ay message, ci WhatsApp. Mu may wax ni nanguwuma kenn kuy waxtaane sëñ Tuubaa ku la ëpp xam-xam, mu ngi nii. Yooyu kàddu nag su koy wax di jëme ci man, damay xam ni ku am cofeel la ci man, ndax maa ci gën a néew àlliwo ci ñuy waxtaane sëñ bi. Waaye muy ku baax, ku ma bëgg. Dem na ba àgg ci doomam sax da koy wax joxal ma sëñ Ablaay ndawal, waaw, ngir cofeel gu mu am ci man. Te sama xameek moom du tey de, ca Pikine la woon. Pikine mu fay am daayira, ñu fay dem di waxtaane sëriñ bi, muy defi teraanga, bëgg sëñ bi rek a ma sa nekk ci moom nii mu mel. Kon sëñ Abool Baraka su lay liggéeyloo ci sëñ Touba, daa yëg ci yow sëg bëgg sëñ Touba rek, loolu lay firi. Kon yàlla na la Yàlla sàmm te guddal fan wi. Di sëñ Jiili, maa ngi feddali sama kóllëre rek yow. La ma la waxoon ci laa nekk ba tey. Yow boo tàntee Espagne, soo ma woowee ma wut visa ñëw. Da loolu sa jàpp gooma jàpp la, sa jikko ju rafet, sa bëgg sëñ Touba. Yow sang nga, nit ku baax nga. Waaye nag laa xar waa, ndax Maam Mor Jaara borom saamay sa maam, sëñ Seex Astawaalo mooy sa maam. Yow sa maam wuutu na Maam Mor Jaara borom saam, nekk na xalifaam. Te Maam Mor Jaara mooy magi mag. Sëñ Tuubaa tam moo wax ni yenant bi ñëw na fi ni ma turandoo yi mu am yépp Maam Mor Jaara la ci gën a bëgg. Waxoon na sëñ Mbàkke Buso ni ko sëñ Mbàkke Buso, sama mag jooju ngay jullee, bi nu jullee yanant bi sallallahu alayhi wa sallam mu gën ci mbindéef yi, ginnaaw yanant bi ba jëmmi tey amul kenn kuñ fi jullee waat nga gën Maam Mor Jaara borom saam. 100 rakkaa la daan naafila bis bu jot, du jaas. Ba bi muy wàcc liggéey 1921, naafila na ko ba xëy fajar di jàpp ngir waajal jullik fajar, sunu boroom jël ko. Loolu fala miracle yam. Miracle yi ñu ko teg du ay miracle. Miracle mooy nekk ci njub, kéemtaan yi ñu ko teg du yooyu, nekk ci njub, nekk ci mbaax, nekk ci topp Yàlla ba Yàlla jël la ca loola. Lii mooy karaama bi gën a rëy. Cheikh Mouhamadou Lamine Baara borom guy mind bi muy woy Maam Mor Jaara dañuy yabiitu yu salli suma yusbihu saa iman wa ma juuduhu illa ka amtaari waabili. Da daan fanaani julli di yendoo woor, daal ni tabam nag joxe dafa meloon ni taw waame buy sotteeku ni muy joxe. Kon loolu mooy tagg bi gën a rëy. Sa jikko ji nag rafet na lool, yow jël nga ko ci sa maam, Yàlla na yàgg. Nu ngi lay bége bu baax. Di nuyu nag délégation municipale yi fi teew yépp, bàyyiwuñu kenn. Ñi am maire beeg te bëgg caa sax, Yàlla na leen Yàlla jàppale. Ñi koy wuti Yàlla nañ ko am. Bërëb bii nag ko ne mën na fee amee lu nekk, ndax kër sëñ Touba la ñu toog nii de. Waaw, fii këru sëñ Touba la. Te sëñ Ibrahima Diop al-Mashari dafa waxoon ni xaysul xadiimu sawa xaysul muriidu xawa sirran yu tahirahu min kulli adnaasi. Ngeen ne fépp fu sëñ Touba joggi tànkam, wala boog sax bu fa joggiwul ay njabootam a nga fay daje rek ñu tudd mbirum sëñ Touba, Yàlla def na fa secret. Secret boo xam ni boo tilimoon sax ci bàkkaar, boo ñëwee set, soo amee aajo boo ñëwee mu faj. Te fii bërëbu sëñ Touba lañ ko tudde, njabootu sëñ Touba daje fi, sëtu Sëriñ Touba yi teew fi. Maa ngi nuyu sëñ Bachirou Mbacke mi fi jóge léegi. Damaa xamatul moom wala magam, maa ko doon jàngal, maa nekkoon professeur, maa ko doon jàngal magam defe na. Waaw, ñoom doomi sëñ Seex Fatloo lañu, sëñ Seex Fatloo, sëñ Seex Fatloo Mbacke di doomi sëñ Seex Faati Fall Mbacke, sëñ Seex Faati Fall di doomi maam Cerno borom daaru. Xam naa leen bu baax a baax, noonu la demee, xam naa leen bu baax.
Moom bu dul moom mi di magam maa ko doon jàngal. Booba maa ngay jàngale waaw. Mu ngoog mook sëñ Moaz mu ngoog. Waaw, sëñ Moaz ak sëñ Cheikh Fatou Lo ak sëñ Muntaxa ñoo bokk baay ñoom ñëpp. Sëñ Cheikh Faati Fall Mbàkke leen jur. Waaw, ñu baax lañu, xam-xam képp ci la ñu nekk. Xam-xam ak sàmm. Borom yi xam-xam lañu, seen maam di borom xam-xam bu mag a mag a mag la. Waaw. Ñu ngi nuyu jànkatu xasaa yi di fi teew yépp nag ak waxtaankat yi. Gis naa sëñ Iliman Touré bu Tuubaa, jàmbaar lool ci xasaa yi di. Jëmm ju baax a ngi ne le. Mali lañ fasante woon kóllëre ca Mali Bamako, ca kër ku ñuy wax Baye Diagne mu sëñ Maam Cerno borom daaru. Waaw, muy ku baax koo xam ni soppikuwul, xasida rek lay liggéey, mooy dundam, jàngam wér te neex tege ciw yoon. Bu boole ci nag teggin ak yar ak mbaax lool. Yàlla na ko Yàlla sàmm ak kuréel gi mu àndal yépp. Di nuyu tam sëriñ Maam Góor Caam. Waaw, bàyyi ko na fi léegi moom it doon yëkkati yëkkati bu neex. Yàlla na ko Yàlla sàmm. Sëñ Njaase ñu ngi lay ziar bu baax yow it di la nuyu. Waaw, di nuyu mbokk yi fi fekk yépp ak kuréel yi. Yàlla na Yàlla fay ñépp yiw. Sëriñ Fàllu nag wax ci mooy wax ci sëñ Touba. Ndax man ngaa waxal ku nekk yaay Sëriñ Touba, ku ne mën nga koo waxal ci njabootam. Te doo juum kat, koo ci joxoñ ne ko yaay Sëriñ Touba doo juum. Ndax doomi sëñ Touba ju ne mate na sëñ Touba ci wàll yépp. Ndax di nga fekk ci doomi sëñ Touba xam-xam bu wér. Da nga fekk ci doomi sëñ Touba bëgg Yàlla ju wér. Da nga fekk ci doomi sëñ Touba dëddu àdduna gu wér. Di nga fekk ci doomi sëñ Touba yërmande ju wér. Di nga fekk ci doomi sëñ Touba jaamu Yàlla gu wér. Di nga fekk ci doomi sëñ Touba maandu gu wér. Di nga fekk ci doomi Sëriñ Touba mu tege ci siraatal mustaqim ju wér. Kon koo ni sëñ Touba nga wax nga dëgg. Waaye nag sëñ Fàllu moo ni man maay sëñ Touba. Koo ko waxal wax nga dëgg. Waaye dañ ko koo waxal mu waxal ko boppam, sëñ Touba waxal ko ko, ñetti wax la. Sëñ Fàllu da koo waxal boppam, taalibe yi jiiñ ko ko wax ko ko, sëñ Touba wax ko ko. Kon sëñ Touba la. Nan la ko waxale boppam? Fukki doomi Sëriñ Touba ak ñaara taxaw ci Touba wër ko moom sëñ Fàllu. Mu ne waaye ku ne nga koy waxal ku ne, waaye man mii may sëñ Touba, man mii ku ma gis gis sëñ Touba, ku ma noppee gis koo gis doomi sëñ Touba la, man mii sëñ Touba. Sëriñ Saaliw mii rakkam te ñu gën koo miin ci sëñ Touba, ndax ndaw yi jamono yépp sëñ Saaliw la ñu xam. Sëñ Saaliw yëkkati daamar oto teg ci àddiya ni ko maa ko dëggale loolu nga wax, ñun ñëpp nangu nañ ko ne yaay sëñ Touba. Kon sëñ Fallu waxal na ko boppam. Bi ko ñaareel ñun ñëpp a maase ni ko yaay sëñ Touba. Ah, boo demee ci mag ñi xam sax dara ci sëñ Touba nii lañ ko waxe. Dégg ngeen sëñ Moussa Ka mi nga xam ni dañ koo déey, nee na ko na ngeen seere ni feek jàngu leen siin baax sëriñ Fàllilu laay def Sëriñ Touba. Te siin baa kenn du ko jàng, baa siin a am. Xam nga buñ nee siin baa mooy dañoo indi contraire bi, safaan bi. Waaye li normal mooy baa mooy jiitu siin, baa siin. Sëñ Moussa Ka nag ni feek jàngu leen siin baa yàq mbir yi, man sëñ Fàllilu laay def sëñ Touba. Bu ngeen ko yàqee rek def siin baa yéen a xam, waaye bu ngeen tegee li yoon daal man def naa sëñ Fàllu muy sëñ Touba. Te ki wax loolu sëñ Touba ni woon mooy sama baat, sëñ Moussa Ka. Sëriñ Mbàkke Juuf la ko wax. Ku dem ci téere bu ñuy wax Wasiyatu Niswaan da nga ko fekk lii ma nettali, mu woy ko fa moom sëñ Moussa Ka. Sëñ Touba ubbi kees yi yem ci sëñ Mbàkke Juuf ni ana kooku, mu ni Mbàkke Juuf samas. Sëñ bi ni hëkëza damay bëgg a dem fu sori te su ma fa demee duma delsi, mu day bëgg a génn àdduna. Ma bëgg fa ma jëm nag na nga seere ni sama làmmiñ ba naa kook Moussa Ka muy wax ci sama làmmiñ. Yéen ñépp xam ngeen li sëñ Moussa Ka bind kenn mënu koo bind, ak lu sa xel ñaw ñaw di nga yéemu ci mbindum sëñ Moussa Ka, ndax làmmiñu sëñ Touba la yor. Kon sëñ Moussa Ka su ne feek jàngu leen siin baa Sëriñ Fallu laay def muy Sëriñ Touba. Kon wax nañu yoon wi. Yàlla tam dogal sëñ Touba moo woo sëñ Omar Mbàkke Gelongal. Sëñ Omar Mbàkke Gelongal rakk la ci sëñ Touba. Waxal na boppam, moo jur sëñ Cerno Mbàkke Gelongal, mu ngi fiy dund, Yàlla na fi yàgg te wér. Baayam sëñ Omar Mbàkke Gelongal waxal na boppam moom sëñ Omar, nee na ku ma njëkk a jébbalu ci sëñ Touba mi ñépp xam de, danga maa njëkk a juddu, waaye ku ma njëkkuwut a juddu mënoo maa njëkk a jébbalu, ndax bis bi ma juddoo la ma sama baay jébbal sëñ Touba. Sëñ Omar a ko wax. Nee na dama demee ba am 6 at sama baay jël ma, man sëñ Omar Mbàkke, sëñ Mbàkke Kajoor mooy sama baay, moo Maam Mor Anta Sali bokk benn baay. Moom rek la sëñ Touba daan woowe baatu baay.
Sëñ Saaliw nee na fu sëñ Tuubaa nee sama baay, sëñ Mbàkke Kajoor la ci jublu. Fu mu nee sama sëriñ, Maam Mor Anta Sali mi ko meññ la ci jublu. Nee na sama baay sëñ Mbàkke Kajoor jël sama jëmm ji man sëñ Omar Mbàkke, boole maag sama takkaayi ndey, ay takkaay, ay wurus ak yu ni demee, boole maag taalibeem bu tudd sëñ Galo Ba, boole maag fasowu naaru góor, jox ma sëñ Touba fii Touba nekk tey jumaa ji. Fa lañ ma njëkk a jébbale sëñ Touba, ma am 6 ans, 6 at. Nee na guddi gi ma njëkk a def Touba, maag Sëriñ Touba bokk benn kees bu ñu fanaan. Moo ko nettalil boppam. Nee na li ma njëkk a seetlu ci moom mooy day julli rek ba fajar day julli. Nee na ma koy xool mu yéem ma lool. Nee na keroog dem naa ba gis ci sëñ Touba lu yomb te gis, muy dem naa ba gis ay tuñi sëñ Touba, ay tuñam, mu ni dafa jib ba xonq, jib gi daa dem bay bëgg a àgg fii ci wetu sikkim bi, dafa jib moom sëñ Touba. Mu ni man ne ci kees gi ba mu yàgg dégg sëñ Touba mu naan Moodu Gueye, kenn ci fere yi soxla ko. Nee na 6 at la am, waaye maa demoon di ko woowali Moodu Gueye, naan Moodu Gueye oo, ba sëñ Moodu Gueye moomu ni tëll, ma ne ko sëriñ bi moo lay woo. Nee na bi mu ñëwee sëñ bi ni ko demal wool ma soxna Hawa, soxna Awa Buso weejuru sëñ Fall, boo demee nee ko na indi xéewal gi ak fere yi. Fere yi mooy sëñ Moodu Moustapha ak sëñ Fall. Nee na booba kenn ki 5 at la am, ki ci des 4 at ak ay weer. Ñu indi leen ci Touba. Nee na ba nu ñëwee soxna Awa Buso indi leen, indiwaale ndab loo xam ne laaxu bisaab lañ ci toggal sëñ bi. Nee na sëriñ bi ubbi ko, ñu ngi toog man ak ñaari leeram yooyu. Sëriñ bi ubbi ko, dindi kaala gi ba may séen tuñ yi. Nee na sëriñ bi jël loxoom yi tedd ya def ko ca ndab la, barkelu ca ñetti tibb, tëjaat ko, jox ñu ni jëfandiku leen. Nee na ñuy jëfandiku ba àggal, sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou ni ma demal woo sëñ bi mu ñëw jël ndab li. Boobu sëñ Tuubaa ngi ci biir di julli. Ñu ne ma gan gi demal nga woo sëriñ bi mu ñëw jël ndab li, nee ko noppi nan. Te nee na kii 5 at la am, kii 4 at, ñu yebal ma mu ngir ma woowi sëñ Tuubaa ngir mu jël si ndab li mu leen tegaloo. Nee na bi ma demee di ko wax sëriñ bi, sëriñ bi ni bismillaahi jàmm, noonu naa dañ laa yónni, yow ngay sa seen baay nu lay yónni, yow sama rakk nga. Sëñ Tuubaa ko fonkoon mbokk la. Daal ni ko dégg naa la nga may wax bàyyi sëriñ, ndax booba xamul nu muy woowee sëñ Tuubaa, ndax ndaw la, 6 at la. Mu ne ko bàyyi sëriñ, fere yi nee nañ nga ñëw jël ndab li. Sëñ Tuubaa ni ko dégg naa nga may wax bàyyi sëriñ, ndax xàmmee nga bàyyi ak mag? Mu ne ko xàmmeewuma ko. Mu ne ko sa mag laa, ñoo bokk bàyyi, dégg nga ko? Mu ne waaw. Mu ne nee leen maa ngi ñëw. Daal ni ñokket moom sëñ Tuubaa ñëw jël ndab li, woolu Modou Gueye jox ko ne na ko yóbbu. Nee nag bi fere yi dem, sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallou, ma leen di bëgg a topp te xawma nu may demee, ma leen di xool. Sëñ Tuubaa da ngaa bëgg a ànd ak ñoom. Nee na ma ne ko waaw. Mu ni ànd leen àdduna ak àllaaxira te bu leen tàqalikooti. Nee na keroog laa ànd ak sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallou, fa laa nekk ba ca déwén ja am 7 at. Sëñ Tuubaa woolu sëñ Ndaam Abdourahman Lo mu ñëw, mu jox ma ko, ni ko na nga def ci moom alxuraan. Nee na bañ ca tegee at ak tuuti mu yebal doomam sëñ Modou Moussa, sëñ Fallou mu yor ñu neewandoo ca sëñ Ndaam Abdourahman. Ba ñu tollee ci xam-xamit, sëñ Tuubaa jël téere yi nu war a jàng, boole maag ñaari doomam yooyu, ni ma Omar, ma ni Mbàkke, mu ni Moodu Moustapha, mu ni Mbàkke, Faadilu, mu ni Mbàkke. Mu ni lii ma leen di jox, xam nga lu ma ci bëgg? Damaa bëgg ngeen jàngate am xam-xam. Su ngeen ko defee ma gàddu leen seen lépp àdduna ak àllaaxira. Mu ne ko dinañ ko def Mbàkke. Mu ni nag am na lu leen war ci téere yi ma leen jox, ñaar moo leen ci war, ñaar moo ma ci war man mi leen ko jox. Leen ci war mooy ubbi gi ak xool gi, yéen la war, ubbi ak xool. Mokkal ak bañ a fàtte gàddul naa leen ko, du leen dal. Lii sëñ Omar a ko wax. Ubbi ak xool yéen la war ci téere yi, mokkal ak bañ a fàtte man la war, gàddu naa ko, dootu leen ko fàtte. Nee na moo tax li ñu xam ci xam-xam kenn amu ko. Nee na ñu nekk ca loola, nekk ca loola, maag sëriñ Touba ba mu jógee fi dem ci géej gi, maag sëriñ bi ba mu ñibbisi, maag sëriñ bi ca gànnaar, maag sëriñ bi ca Jolof, maag sëriñ bi ci njaareem ba mu wàcc liggéey ñu denc ko Touba. Diir bi yëpp def naa ko sëñ Touba. Kon kii kenn gënu koo xam sëñ Touba waay. Nee na nag te lu sëñ Touba digle def naa ko, lu mu tere musuma caa dem, lu ma wax musuma koo fàtte. Te mokkal naa ci waxi sëriñ Touba 600 waxtaan ak benn yoo xam ne bu ci nekk sëriñ bee wax directement ma dégg sama nopp, te waxi sëñ bi duma ko yokk, duma ko wàññi, duma ko jubbanti.
Ni ma ko fekkee laa koy nettalee. Nee nag maay nettali lii may bëgg a wax ci sëñ Fàllu, sëñ Tuubaa li mu wax ci moom. Kon loolu leer na ci, dama doon leeral ki wax ba pare maa wax ki wax lan la wax ci sëñ Fàllu. Su ma tëbee ni sëñ Omar Mbàkke nee na tem ñu ne waaw kuy kooku, léegi wax naa leen trajet fi mu jaar, ni mu bokkee ak sëñ Tuubaa, lan la wax nag. Nee na sëriñ Tuubaa leen woo, moom moo jiite jataay ba, yebal leen ci sëñ Fàllu, leen su ngeen àggee ci sëñ Fàllu nee leen ko man Ahmadu sant naa ko, gërëm naa ko. Ngeen sëñ Fàllu man Ahmadu sant naa ko, gërëm naa ko. Nee na ñu ni ñokket di dem, mu ni ma Omar Mbàkke, ma ne ko Mbàkke, mu ni dellul toog ma dolli leen ci leneen. Nee na ma toog, mu ni li ci man Ahmadu xanaa war naa ëpp jaam yépp de. Nee na ma ne ko Mbàkke li ci yow koy ëpp na ku ne. Mu ne waaye dinaa ko def ci sëñ Fàllu moom. Li ci man xanaa ëpp na ku ne, ñu ne ko ëpp na ku ne. Mu ne waaye dinaa ko def ci sëñ Fàllu bi ma leen di yónni ci moom. Omar Mbàkke, ma ne ko Mbàkke, mu ne li ci man de war naa diis lool ba war ta xaj ci jeneen jaam, waaye sëñ Fàllu moomu de dama koo gërëm, bu xajul ci moom sax dinaa ko ci rokkas xajal ko ba mu xaj ci moom, muy man may moom. Sëñ Omar nee na lii sëñ Tuubaa nu ko wax, ñu waxalit ko sëñ Fàllu. Nee na jamonoy dox ba sëñ Fàllu tëdd fi tawat ju mettee metti, ma jóg dem di ko seeti. Booba sëñ Tuubaa génn àdduna def ay fanweeri at, ma dem di seeti sëñ Fàllu. Dikk ni ko Mbàkke nu yaram wi def? Mais sëñ Fàllu di ma sant rek, maa ngi sant bu baax, dara daluma. Sëñ Tuubaa la ca moom la doon def ci man di ko rokkas rek, rokkas sëñ Tuubaa metti, da doon solo jëmmam ci sama jëmm ji, maay moom muy man. Kon li ma wax ni sëñ Tuubaa nee na maay sëñ Fàllu am na fa ma ko teg.
Yéen ñëpp ñëw leen jox ko addi sëñ Fallu. Ana fëgg Fallu yi, jóg leen. Jóg leen.
Sëriñ Musaa Ka mi làmmiñu sëñ Tuubaa wax ko am na fa mu ko teg. Ñim bokkal sëñ Tuubaa seereel ko ko am na fa mu ko teg.
Su ma waxee jóg leen, barke borom Tuubaa, képp ku ko jox addi sëñ Fallu di nga yokk. Giñ ñaa ci borom Tuubaa ni billaahi tant bii ku ñëw ñëw jox ko addi sëñ Fallu di nga yokk. Waaye jox leen sëñ Fallu, ana bëgg Fallu yi? Waaye jóg leen jox ko addi sëñ Fallu. Waaye may wax jóg leen, force jóg leen. Waaw, su ma waxee ñëpp laa war a jóg, ñoo leen jox ko addi sëñ Fallu. Leen ko addi sëñ Fallu, amu leen lu sëñ Fallu.
Waaye nag bind na ci këyit di ko ñaan boroomam ngir ëllëg bokk na ci ay nësëram li mu yéene muy projet di masron am bi gën a rëy, jumaa ju mag juñ koy tabaxal. Loolu bokk na ci biir. Ak lan? Ak su génnee àdduna tudd Tuuba, yooyu da koo bëgg wax sëñ Modou Moustapha. Ak lan? Bokkoon na ci ay bëgg-bëgg sëñ Tuuba aj Màkka, mu gën a aj seeti yanant bi, ziyaare waale ko, dem def aj Makkaam. Ñaan na ko fu bari, ginnaaw bi la ko Yàlla may nag ni ko may naa la aj Màkka, dem ba mu yàgg sax mu ne ko may naa la la fa nekkoon, indil naa la ko Tuuba. Loolu moom ñi xamul dara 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 sax ci tasawuf ñooy nekk di werante ci yooyu, waaye tasawuf moom boo ci jàngee tuuti xam loolu ma wax. Waaw, ndax Seex na Seex Saadu Abihi waxal na boppam ni gaa yaa ngi may critiquer ni ma demoo Màkka te xamuñu ni saa buñ tëddee nelaw maa ngi def tawaaf di wër kaaba gi. Moom Seex Saad boo ko bind. Dem ba mu yàgg mu ni léegi la ma doon def di wër kaaba gi weesu naa ko, léegi kaaba gee ñëw di ma wër fi ma tëdd. Te ku ko weddi gaañu nag, parce que nitu Yàlla noonu lay defee, Yàlla lu ne la may ay gaayam. Seex Saad bu wax na lool. Waaw. Ah, kon sëñ Tuubaa dafa bokkoon ci nësëram dem aar àggale la mu yéene muy aj Màkka. Nga dégg fu bari muy wax yi ko Yàlla defal diggam ak yanant bi, yubashirukal baaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati za naayi. Waaw, waaw, laa yamna annaka bu'dun min ziyaratihi innal muhibba liman yahwa u zawaaru. Waaw, kon bëggam yanant bi mu koy feeñale lu nekk ni faaw ma dem foofu. Sëñ Mbàkke Buso ak Seex Masàmba Jóob Saam bokk ci ñi sëñ Tuubaa wax dinaa aji Màkka. Lu wér laa la wax, sëñ Mbàkke Buso ak Seex Masàmba Jóob Saam bokk nañ ci ñi mu déey ni dinaa aji Màkka. Wax leen ko dinaa waaj fii ak 2 at damay dem aji Màkka, bay wut yóbbalam sax. Waaw, su waxee loolu 1926 28, 2 at yi mat na.
Te sëñ Touba fekk génn na àdduna moom mi ko wax, ndax 27 la sëñ Touba dem mois de juillet bii nu nekk ci la génnoon àdduna. Ñoom ñu am jaaxle ndax xam gu nu xam sëñ Touba mosu leen a wax lu nu gisul. Ñu ne ah, sëñ bi waxoon nañ dina dem Màkka. Sëñ Mbàkke bu sa àgg ci ni man de waxoon na ma sax ñooy ànd Màkka, te bu nu demee dina nu réeroo ngir mbooloo mi dinañ daje maag moom ca Maqaama Ibrahima la ñuy dajee. Nga xam da koo wax ay tegtal ba wax xasida gi muy jàng bis boobu ak bayit bi muy toll. Ah, sëñ Mbàkke bu so ni man de wax na ma dinañ dem sax Màkka réeroo fa daje Maqaama Ibrahima ma fekk ko ci xasida sàngam bayit sàngam. Waaw, ñu dem ba ca at mooma jot 28, sëñ Fallou waaj nañ dem Màkka waay. Xam ngeen day sëñ Tuuba nañ dem Màkka. Ñu waaj 28 dem Màkka, ñu ngi dem le 7 mars 1928. Jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ Ablaye ñi sëñ Issa Touré leen yebal.
Sëñ Issa Touré.
Bu kel, waaw.
Bu kel.
Di muxaddamu Seydi Hadji Malick.
Di muxaddamu Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Waaw, ñu ngi leen di ziyaara bu baax.
Mu àggale rek ma wax.
Ñu ngi leen di ziyaara bu baax. Noo bokk lépp. Waaw, diine ji benn la, ñoo bokk lépp. Kër yi benn la, ndax noo bokk yenant bi sallallahu alayhi wa sallam. Te sëñ Touba weccoo naag Seydil Hadji Malick kàddu yu rafet yoo xam ñun ñëpp ko war a sàmm. Ñaari kër yëpp bañ dajee njarne, Seydil Hadji Malick hëddiya la ko jox, teg ci ñaari bayit yu rafet. Dañu ko hëddiyatun moojibu hattilaabu mahabbatin yaayu alhubaabu adaama rabbuna lana hablal wisaal wa kuffana sarra allazi aada wasaal. Loolu la waxoon moom Alaaji Malick. Sëñ Tuubaa wëlbati kayit gëmmuñ ni ko jazaakumu xayral jazal wahaabu wa fi safwal widaadi la tartaabu wa kayfa la wal mustafa al mujaabu imaamuna wala xitla la nahaabu. Loolu la ñu waxante woon. Kon loolu lu koy dundal rek ci la ñu war a nekk nun taalibe yëpp. Borom dërëm ak ngërëm, jënd billet yëpp aller retour. Ajug 28 dañ koo def ci journal bi gën a rëy ci France. Dañ koo nettali ci journal bi gën a rëy ci France. Man amoon naa ko, le Champollion bi dañoo bind ni moo ni yóbbu. Wax fi ñu jaar, tracé bi jaar Maroc ba keroog ñu dugg Arabie Saoudite, jaar Marseille. Xar baax ya fa Sëriñ Fàllu def yëpp dañ ko bind ñoom tubaab yi. Ba yéemu ci noblesse su Maam Cheikh Anta ak alal ji ko Yàlla may ak xam-xam sagesse bi nekkoon ci sëñ Mbàkke Bousso, dañ ko bind. Muy aju 1928, sëñ Mbàkke Bousso, sëñ Mawlaayo Bousso, sëriñ Tàkko Mbàkke, sëñ Ibrahima Dia, sëñ Modou Ndiaye Diop, sëñ Mayoro Fall, Maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm, sëñ Fallu. Waaw, seen aj Màkka 28 délégation la ñu def dem Màkkatal Mukarrama. Sëñ Fallu xar fa baax, ndax maam sëñ Mbàkke Bousso nee na bi ma réeroo ak sëriñ too sëñ Fallu ci Màkka la sama xel di door dem ci li ma baayam waxoon. Te li ñëwee bay wër ni gisuñu sëñ Fallu, sama xel ni yar ci li ma sëñ Tuubaa waxoon, fii ak ñaari at nañ ànd Màkka, dañ fay réeroo, Maqaama Ibrahima laa lay fekk, nga may fekk. Nee na mu dem taxaw Maqaama Ibrahima fekk sëñ Fallu toog. Sëñ Mbàkke Bousso nee na foofa damaa daanu jël, mu ne ko sama nijaay sëñ Mbàkke maa la ko waxoon, maa ko defal. Sëñ Fallu mooy sëñ Tuubaa. Loo tax sëñ Ibrahima Diop almashari bi mu koy woy, gis nga sax sëñ Moussa Ka wax na ko, xam nga baayam mooy nijaayam. Yéen ñëpp xam ngeen ni baayam ay nijaayam, ndax sëñ Fallooy baayam, sëñ Tuubaa mooy bàyyi sëñ Fallu waaye mooy nijaayam. Ndax soxna Awa Bousso moo jur sëñ Fallu. Soxna Awa Bousso ak sëriñ Tuubaa ñooy joxante sagar, noonu lañ bokke. Soxna Awa Bousso sëñ Bousso bee ko jur, sëriñ Tuubaa soxna Maam Jaara Bousso ko jur. Maam Jaara Bousso sëñ Bousso bee bokk nday ak baay. Sëñ Tuubaa wëlbatiku denc soxna Awa Bousso am ci sëñ Fallu. Kon sëñ Fallu baayam mooy nijaayam, yaayam mooy bàjjanam, ndayam ay bàjjanam, baayam ay nijaayam. Moo gën a bokk ak ñëpp sëñ Tuubaa, dafa bokkeek moom Mbàkkeek Mbusoo bi. Moo tax sëñ Ibrahima Diop almasari man mee wooy mi ni ko laqad tanashata min shamsin wa min qamarin fa sirta bahran min al anwaari tasdaxiru. Waaw, kii ko xam. Laqad tanashata, dëgg-dëgg yaa ngi sosoo min shamsin wa min qamarin, yaa ngi sosoo ci jant ak weer, ñaar ñi yee ko meññi, jant ak weer meññi sëñ Fallu. Fa sirta bahran, Bi nga meññ koo nag ci jant ak weer, mujj nga nekk géej mbambulaan. Waaw, koo xam ne jant ak weer ñoo la jur, nga ñëw di géej mbambulaan, doo am moroom. Fa sirta baharan min al anwaari tasdaxiru. Waaw, géej goo xam ne leer képp ay biddiw ngay sotti. Yow sëñ Fallu. Sëñ Moussa Ka wooy ko ci nu gën a neex a déggee, moom defu ko arab, wolof lañ ko andil. Ba demee ci xarnu bi dani allahu zul fadlil azim, ku mu jox ngëneel déefi la yéem. Faadilu mooy fadlul amim, turam bi doy na xarnu bi. Mooy doomi samsun wa xamar, mbàkkeeg mbusoobe duñ ko njar, moo nàmp ñaari meeni gor, mooy Seex Bamba ci xarnu bi. Waaw, sëñ Moussa Ka ko wax, allahu zul fadlil azim, Yàlla moom loolu. Ku mu jox ngëneel dee fi la yéem, Yàlla ku mu jox ngëneel faaw ñu yéemu ci yow. Waaw, ku mu jox ngëneel dee fi la yéem. Mooy Seex Bamba ci xarnu bi nag gën a garaaw, wax na li ma waxoon léegi. Waaye mu ni mooy doomi samsun wa xamar. Samsu ak xamar mooy firi jant ak weer, da ko arabal rek. Mooy doomi samsun wa xamar. Mbàkkeeg mbusoo bi duñu ko njar. Xam nga luy njar? Njaral soow mi, sotti ci ndox rax ko. Waaw, dañuy kooj rek, il faut nga sotti ci dara rax ko. Waaye soow pur, soow pur laa naan, mbaa nit pur boo ko te dañ koo njar de. Waaw, buñ ñee dañ koo njar rek mooy rax nañ ko. Sëñ Fàllu nag du kenn du ko rax ci mbusoo beeg Mbàkke, ñaar yëpp pur la ci. Dafa nàmp ci fii ci mbusoo bi, moo tax mu ne ko mooy doomi Samsun wa xamar, Mbàkkeeg mbusoo be duñu ko njar, moo nàmp ñaari meeni gor, mooy Seex Bamba ci xarnu bi. Ñaar ñoo ko meññ. Moom rek a taxaw tam Sénégal, ñëpp di ko dégg mu ni maay Sénégal, maay Sénégal, ah maay Sénégal. Daal ne drapeau bi lu mu doon, ñu ne ko verte jaune rouge, mu ni bu ne man lay wane. Vert bi ñu ne ko waaw, mu ni du ma weer kenn, vert a ngo. Jaune bi du ma sonal kenn, rouge bi du ma rusloo kenn, man sëñ Fàllu ko ma woo ma faj sa aajo. Maay Sénégal ndax Sëriñ Bambaay sama baay, Rasuul laay di sama maam, Alaaji Maalik di sama nijaay. Sénégal jeex na, man miyee Sénégal. Maay ceeb it nag, ku ma bañ ceeb la bañ, su mi di jotee ñëpp xaar ceeb. Waaw, kenn bañul ceeb, mi di ñëpp ay xaari ceeb, maay ceeb. Sëñ Fàllu moom koo mën a yaakaar boo jàqee ni maa ngi woo sëñ Fàllu. Njaagob sëñ Fàllu am na, pël fuutab sëñ Fàllu am na, naaru sëñ Fàllu beeg, dégg nga, portugais sëñ Fàllu beeg, italien sëñ Fàllu ne dégg ngeen ko. Yàllaa ko jagleel lool. Yàlla moo jagleel lool sëñ Fàllu ci réew mi. Kon dafay jëmmi sëñ Tuubaa. Waaye la mu waxoon tam di lu wér, daa am ku ni ko man yow rekk laa bëgg, wutuma keneen. Mu ni kon de da ngay raw rek. Mu ne ko nag bëgg gi ma la bëgg, dama laa bëgg ba lu ma ci góob gar ko. Sëñ Fàllu ni ko da ngaa juum nag, ku ma sopp du góob du gar, te fu mu toll dina laax. Waaw, fi mu ne sopp yi sëñ Fàllu yépp, na nga ma moytul sopp sëñ Fàllu. Ku bëgg sëñ Fàllu ba mu wér, na nga ma moytul nag ñaanam. Bëgg sëñ Fàllu ba mu wér, na nga ma moytul ñaanam, bal lay doon de. Waaw, loolu moom bal lay doon.
Déglu leen bëgg Fàllu yi.
Waaw, bëgg Fàllu dëgg, ñaanam bal lay doon. Damay def bis émission ci TFM, defe naa diggéen chimère, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo ma invité woon spécial sëñ Fallu. Am taalibe Seex soxna la moo ma woo, wallahi alazim, ni ma man mii taalibe Seex la, mais li ñuy wax ci sëñ Fallu laa déggoon rek, mu ne ma fexe ba am doom ju góor, ma ñaan ko ko, wallahi alazim am naa ko, mu ngi di la déglu sëñ Ablaye. Waaw, ma ne ko waaw, moom loolu la def. Moom ku ne jàq nga woo ko rek, yaa xam fi nga jàqe woo ko. Seex Ibra Faal la ko waxoon, te mooy njàccaar yoon wi. Maam Seex kooko yoon wi, bàyyi góor ñee ko waxoon, Abu Rijal. Maam Seex Ibra Faal ki ne woon bis bu gënee metti ba koo leen ni yow a mun leen du man bis penc, su boobaa doom na ngeen ne ma yow a Faal man leen mën a xool leen ma yéen ñépp nii ma mel ak sama njañ lii, su ma dekkee wurus lay doon, du ma dekki mukk suuf di ma soppi. Ma meloon laay mel, maay wane sëñ Bàmba fii, maa koy wane waat ëllëg. Kookaa nii maam Cheikh Ibrahima Fall mooma moo ni.
Sarafal.
Waaw.
Sarafal.
Sëñ Ousseynou Ndour.
Ba mu ñëwee Mbàkke Bawal def ne waa kër gi nañ bay wal naayi soko di yoo takawal te boole kook liggéey di ko joxe. Jërëjëf Saxal Fall.
Waaw, lay Cheikh Ibra, maam Cheikh njàccaar li. Cheikh Ibra moo ni keroog bi sëñ Fallou feeñee, xam nga fi la ko fekk. Moom feeñu sëñ Fallou da koo fekke Daaru Salaam. Waaw, sëñ Fallou 29 mars la gane àdduna.
Man maa la ko wax, datu tubaab bi la wax, 29 mars la feeñ. 29 mars. Keroog bi mu feeñee 29 mars 1888 bi mu feeñee ci Daaru Salaam. Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ne ah gan ñëw na ci kër sëñ Bamba. Gan ñëw na ci kër sëñ Bamba. Gan goo xam ni jamono tuuti ci kanam ku ci sëyu jiwul doom dinga ci njaaloo ji. Maam Cheikh Ibra Fall nee na ah gan ñëw na kër sëñ Bamba, gan goo xam ne ci kanam tuuti doom ku sëyiwul ci moom di nga njaaloo ji. Mag ñi di tekk mu ni doom ndax xam ngeen luy sëyi ci moom? Mu ni bëgg nañ koo xam Fall. Mu ni mooy dem jébbalu ci moom def ko sëriñ. Xam ngeen njaalo nag? Mu ni déedéet. Mu ni sëriñ boo mën a am bisa ngi ñëw nga tiit fàtte sa sëriñ di woo sëñ Fallu. Loolu la ko Yàlla jagleel.
Xanaa doomu aadama loo mën a wax buñ la dugalee ci bàmmeel nga noppi. Kon fu nu tàntale Serigne Touba def ko ci mbaarum Serigne Touba nga ñëw fa di sàkku si, waaye war nga mën a déglu ngir Serigne Touba. Ndax sëñ Bay Jaxate déggu lim ko wax, defar nga say mbokk, defar aw jàmbur ba ñëpp jàng nga toog téye sa njàmbur. Daan ne ko Firdawsi moo gën àddina fopp, ndax Firdawsi kenn du fa jóg, àddina si kenn du fi des. Dafay waree ka tas yaakaar ak waru nit, mag ak ndaw ak koo fi gis duniyaa nga koy nege bis. Waaye koo gis ay mbokkam jël sànni fee, bu dellu sa ci mbokkam moo fay tane. Ñuy ñaanal xalifatul am bi tarixatul muridiyya sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, Mbàkke ba day sa. Xanaa sëñ Murtala boo ko sëñ Muntaxa boo ko xoolee rek mu yar la, ak loo yare di ko yare di ko. Xoolal benn kàddoom rek laay faral di dégloo ko dégluwaat. Dan maa waxloowul, waaye buñ ma wax loon ma wax lu rëy. Kon war ngaa xam dépassé na wax moom. Ki nu tàntal nag kenn la. Moo tax ñu ubbee ko Baabul Muridiina daa bay maam Seyna mu jaay gànjar yoon wi. Amadou Faye Seye Ndiaye. Xam nga yaa ni moom ak maa ni moom ñaari galen la. Xam nga ki la ni yaa maale, ki nga ni maalay moom bis buy dem du la tàggu, ndax bu gisatul xam dem. Waaye ki la xool ba ni yaa may moom, su may dund ak su may dee lépp yaa may moom. Cheikh Fall rek ko wax sëñ Bamba. Ndax mës na ko mës say xibaar ak njëbbalam bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Seexi Bamba moo la moom, raase ko jox ko say pexe. Mu gis fa sëriñ Adama gi sànni mbiram daal di co ngoy. Damay wax ne benn jàng benn bayitu xasaayit kenn mokkal ko boo ko tëralul amoo jom. Man sama kër Gambi damay toog ba yàgg ma woo jànk ci xasaayit yépp rayal leen ab gàtt, waaye ba ma ko ñamee ba tey nag xam naa ñam naa dara. Tëralu ma leen, damaa jàpp ne Sëriñ Tuubaa laay defal li ma leen, ndax koo xam ne moo bind mbind mi di wax mbind mi te fam ko doon wax kenn fekkewu ko, wala ko fa demal sa caay xotti ko, wala doo ñibbisi, wala ni nga ñibbisee du neex say bokk, war ngaa xam ne kooku bu ñëwee ñuy wax ay wax war ngaa teral kooka. Cheikh Mamadou Fadal nag sunu waaja Cheikh Moustapha Diagne tàntal nga ko jara tàntal. Danaa wax na waaye maay xew te duma xew yi. Xam nga su waay du ñeewaay keneen rek loolu beneen affaire la. Waaye sëñ Fallu nga gis ko mu dag mu mel neneen nu dul daw nu dul waaye sëñ Fallu. Kon moom la mu wax xoolaat ko boo demee amal sikki sàkk te xam la wax du dëgg ci moom. Boo gisee ñii ma ni leen dafa am lu ñuy sàkku, am ko te xamoo ko nag ñàkk ko te xam koo gën de. Damay naan ñokke taxaw parce que damaa daanu, ndax man Seera Fall ginnaaw Yàlla Seera Fall rek laa gëm nag. Ndax kër Seera Fall laa jëkk amu turandoo, am naa juróom-ñaari turandoo yu ma xam ak yu ma xamul. Ay pël sax tudde nañ ma doom. Sëñ Fall Fall ma jëkk a tudde doom te booba soxnaam mi ngi ëmb ba am ñetti weer. Waa kër Seera Fall kenn bokkul ak ñoom. Seera Fall sëñ Bamba ko ne fa ma la xalab boo fa doon xaawee ko ba saa di taxaw doo laal suuf. Kon war ngaa xam ne kooku moo raw góor ñi. Jigéen ju ne nag war ngaa góorgóorlu, ndax jigéen tuddul jigéen de jëggan na tudd. Soxna Mariama Jaatullahi 33 at képp la doon muy 33 years ci anglais. Liggéey liggéey bu mën a Ahmadou war ngaa xam ne kon kooku diggante boobu kooku liggéey boo xam ne junni at sax mënu koo liggéey. Waaye Cheikh Mamadou Fall da doon Bàmba ji li muy bari bari ñaari araf rekk la. Ñu ne ko Mbàkke mooy lan, mu ne ñàq ak ñuqi. Alxuraan ni ala udulukum tujaa tunjikum min asabin alim wa tujaahiloon. Yéen da ngeen am lu ngeen bëgg. Damaa dem dëkk bu ñuy wax Touba Sam Thialène bu yàggul ànd ak sëñ Galas moom sëñ Abdou Karim mag ma sëñ Fallou ñaari Abdou Karim la am. Abdou Karim la taawloo teg sëñ Abdou Karim ak sëñ Cheikh Toll ak Abdou Karim makarimal axlaaq yi bu Touba bi nekk Ndindi. Da ko doon Mbàkke mu naa ma ne ko bu sa kawar gu weex gi bu ëppee loo ñaan ma def ko.
Loo ñaan Yàlla mu am. Soxna maam Awa Fay moo tax jigéen ju ne war ngaa góorgóorlu bay bëgg a dee. Soxna maam Awa Fay sëñ Tuubaa yor waajuram ba yàgg mu rafaatale ko sëñ Xaas Mbàkke ngin gi neew. Sëñ Xaas ngin gi neew daal daanu jël doom bu jigéen boole ko am nit jox ko sëñ Fallu addiya. Sëñ Fallu ne ko ana loo ci jublu? Mu ne ko damaa xam ne ku def dara rek ñu def dara, ndax yow ku Yàlla bind ku dul Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ak borom baraag bi doo moromam. Xam nga dafa bokk ak ñoom askanu Mbàkke ba nag wëlbati ku yor kun fa yëkkoon. Moo tax ñu naan ko xalifa day jubóog boromi doole ak xixatu ak sariya lay boole. Booba jubóo na ak Senghor. Moo tax ab catholique teel ndax sëñ Fallu tax nga war koo teral ngir Yàlla, ndax jëm Yàlla cay teewlu. Koo gis muy toroxal nit bu la ne am na dara ci Yàlla weddi ko, man Fallu maa ko wax du dëgg, ndax la maam la la jox. Ko amul junni nooy may, ko amul téeméer nooy may junni, ko amul 20 mënoo may dara. Booy diggee jasneer kay da ngay solob jasneer, ku la gis xam ne yow mii mën ngaa maye jasneer, waaye mu furi mu ràpp kenn du ko may nit. Damaa bëgg maire yi dafa am lu ñuy wut te Cheikh Mamadou Fadal rek la nekk. Xanaa xamoo ni sëñ Fallu ba sëñ Xaas jëlee doomam jooje muy soxna Ummi Xaas, muy jàng xasida ak Tuhfatu ba toll ci suma tayri, ñu ñëw ni ko soxna si yeewi ko na de Mbàkke, mu ne ko tudd naa ko Tayir Mbàkke. Damaa xam ne damaa bëgg ngeen xam ne tey am ngeen gan. Man nag Baye Fall pire laa man. Soxna Rama Mbàkke mi jur ëmb gala sëñ Fall laa nekkalan yoonu daaru laa daan roote di ko indi gaal bu ndaw. Kii ànd naa moom ci àll bi xam na ci dara. Fital guy ni bal boo ko demee di rëbbi doo jàpp dara. Ab soldat bu nekkee ci camp fital gaa tax mu mën a toog taxaw foofa, waaye bu rëbbi bu dee kër kër ni këpp dañ koy rey rek jàll ca kañ war a dem. Waaye sëñ Bamba nag boo xasee doon sa gàddu ko foo jëm ñu garde la, mënuñ si dara. Ndax jantam njolloon la sëñ Tuubaa ku bañ mu tiim la jann jamono ak jamono jëy war a ñëw ki la gàddoor ëllëg yowmal xiyaam nga tax xam ne taxawaay bu junni at la. Yaa ma sër anta fuso mi ne axtiiri samaawaati laa tan fuso ila bi sultaani, ku la gàddu fa war ngaa xam ne boo ko def la amoo jom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li muy baax baax sax wóor kenn daa la jox àjjana. Sëñ Tuubaa doo nga jël xalimaam ni rafaaxani ilal jinaane jiimu wali si waay suba kere maa ànd muri ëllëg yowmal xiyaam tabbi àjjana. Dama am lu ma bëgg nag Cheikh Moustapha, damaa dem dëkk bu ñuy wax Saam Càlleen, ànd fa ak sëñ Abdou Karim. Man nag tey du ma waxtaan ndax dama ni ma fekk mbir mi ak waa kër bëgg fàllu yi damaa daanu, ndax barki démb sëñ Muntaxa ñu jiite timis, ma ànd ak ay autorité gambienne mu am lu ñu doon wut si. Bañ fa jógee ñu dem sëñ Abdou Karim mu teral nu vidéo yi mi ngi ak man, wala kum neex nga tàppe internet bi. Man nag internet bi dàq ko ci sëñ Fallu rek ma gën a gaaw, ndax moom mooy lu gaaw, mooy jooni jooni. Gis nga wari li muy gaaw gaaw ak yëpp ñuy wax sëñ Fallu ko gën a gaaw, ndax mooy léegi léegi. Waaw sëñ Fallu léegi léegi. Waaw léegi nag ma bëgg ma yeggale loolu rek am lu ma jaayante. Kuy ñaan ñàkk xanaa boo jëndee nga am. Ku yor dara sa poos dem ca marché ba xanaa lu la neex man ko ko waxaale. Sëñ Tuubaa nag sëñ Xaadim Mbàkke daana wax naan Bamba ji ban la bong la, da ngay taxaw ci kaw bong bi tàll sa bong ñu fay la nga ñibbi. Tey nag dama am lu ma bëgg ndax fital laa indi, man du ma fi jël dara dugal sama poos, kon man awma jom ndax kii dañ ko war a sotle. Jekk na nag teel leen ma nii rek moo noppee dafa am lim bu ma soxla, bu nu ko defee ba noppi nag la ca des nañ bàyyi ak sëñ Fallu ñu seet ba xam luy xew. Kooku moom mën na waayam sëñ Fallu nga woo ko wuyul de boo demee xoolaat sa bopp. Saam càmmel loolu yàggul rek matu sax 15 fan. Ma ànd fa ak sëñ Galas bàyyam nag laa daan àndal mu yóbbu ma fu nekk nag. Daana ma wax na ma sëñ Fallu, ma ne ko Mbàkke bu mu ne ma dinañ dem jamono yoo xam ne day dootoo daw di wuti dara, léppay da wut si la. Daan ne ma nag dootoo soxla dara, loo bëgg mu faju. Jamonoy corona bi damaa toog ba yàgg sama kër dara newu fa. Soxna si ne ma waa léegi nooy def, ma ne ko xanaa xaar saa waaja rek. Du ma ko wuti, du ma woote, du ma leb, du ma def, xaar ma fay sama téléphone bi ba nga xam ne sax bëgguma kenn ku ma woo. Ay minutes yu néew am ko dawal oto gaare sama buntu kër, daal di yëg sama kaw taax bi, daal ne sëñ Fallu laay laajte. Ñu ne ko mi ngi ci biir, mu ñëw fekk may naan kaasu café. Mu ne ma yaay sëñ Fallu ñang, ma ne ko waawoo. Mu ne ma kaay ci suuf. Man ñëw ma ñëw, mu ne ma ku ñuy wax sans mendi moo la jox lii ci oto bi, ubbil ba xam nga xool. Mu ubbi mu ñaari saako ceeb, ñaari bidon diwlin, teg ca enveloppe boo xam ne si man weer mën naa ko, man ne leen rey leen ay ginaar nuy xiwlu rek ba kere muy dox, nga xam ne sëñ Fallu dox. Kooku moom bokku ci. Ñu dem saam càlleen ay at ñu dig leen courant, indi nañ pôle yi, indi nañ lu nekk. Ñu ne dañoo bëgg ñu ñaanal leen ci. Man leen sëñ bi du ñaan de, da ngeen a bëgg courant tàkk. Mu naa man ne leen damaa bëgg ngeen wii di dugg seen néeg yi, Wii de seen poos yi ba mu fees, ma teral sëtu sëñ Fallu bi ba xolam sedd, ndax baayam laa daan àndal te xam naa ci moom lu mu xamul ci baayam. Maa daan ànd toog nii baayam di dawal ni ñuy ànd tukki. Mu ne ma fii ba fa ni jëm ne ku ma arrêté rek faatu. Sëñ Abdou Karim mag ma kooku kii man la woon. Daan ne ku ma arrêté rek faatu. Am na benn waaye dafa ñëw ci moom, mu ne ko sa soxna ci kër gi boo demee wàcc ko ñetti fan moo tee mu tënj la, demal nga yewi ko. Ñu dem fa ma ne man ni leen miraas leen li ngeen yor lépp takk ko jox ma 200 000 nag laa soxla wala ko jege. Bu xolam seddee ba mu ne kangaree, bu ma leen wan ginnaaw bu courant bi takkul, bu ma dellu seetee nee na ma ab yëfar nga. Wallahi asim jëru sone. Kii xam na ne man engagement yi may jël man loolu sax ci gën a ndaw. Jël naa engagement boo xam ne ci àll keroog moom dafa mujj daw génn néeg bi ni moom bii engagement moom musuma gis ko ko ñemee jël. Ma ne ko guddi tey lay yam, jox leen ma li ma leen laaj ma faj ko tey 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 jooni jooni sëñ Fall laay woo fii laa koy faje mu wér. Bu subaa bu ngeen ma koy fii li mu àndal mu tàggoog moom. Loolu ko amul dara ñemewoo ko wax de. Waa Sam ca leen dugg seen fii dajale lañ yor lépp daal di koy takk jox ma. Ma ne gaay bàyyi galas gees mu naa ma ne ko man li ma yor ñuqi naa ko boole ci, waaye damaa xaman sa waajur wa tuuti nag, xam naa ci yow loo xamul ci moom. Maa ngi moom jaar nañ fu nekk. Damaa bëgg nag Sam Thialène gii du yow yaay wax ak moom, sëñ Fallu Mbàkke laa koy dagaan ak sa waajur tedd. Bu leen wanee ginnaaw man nag maa fi mujj man. Am ko dem yeewi ab gàttam yót ma, ma ne ko amu ngorul di jël gàtt bi. Mu ne ma dama la ko jox ngir sëñ Fallu, ma ne ko teralal naa ko ngir sëñ Fallu. Bala ma faa jógee lañ ma fa jox ci gàtt yëpp dama ko joxe waat. Keroog ba ma fay déparé la gars yi ñëw di monter compteur yi, te man génn gu ma dëkk bi man. Bala maa génn lañ commencé monter compteur yi. Ba ma ñibbisee Gambie balaa am semaine ñu ne ma ñu woo ma ne ma courant ba tàkk na. Booy jaayante da ngay jaayante ku yor njëg, waxaale ko ku yor njëg. Ma bëgg nag sëñ Abo mooy Cheikh Mamadou Fadal, mooy Sidi Ibrahim Fall. Maa ànd ak jëmm ju gore muy jëm Modou Mbaye mii ma àndal, di xaritu sëñ Ablaye Diop Khass, ñoo nar la ànd waaye dafa am lu tax. Di xaritu jëmm ji dox ak moom lu bari, waaye mu boole ko maandu lool. Gis nga li muy wax lii ay falak yooyu, Cheikh Moustapha Diagne li ko sëñ Fall defal romb na fal. Barke sëñ Touba.
Wallaay kii
Ma bëgg nag ñoom nee nañ ay maire lañ, dañoo am lu bëgg. Kuy daj ba yàgg nag dajatoo am na loo dajeel. Damaa bëgg 10,000 ak nangam laa soxla fi addee sëñ Fallu, te ñoom nañ ci dëkk jiitu kenn ku ne na ma ne sëñ Fallu am ñu xool ba xam luy xew. Waxuma la maire, waaye maa ngi ñaan ci doole Cheikh Mamadou Fadal, doole sëñ Abdou Karim ma ma doon àndal ak Makarimal Akhlaq ak sëñ Touba mi nga xam ne sëñ Muntaxa mooy sëñ Touba. Damaa bëgg lu ñu tàmbalee ci sëñ Muntaxa yeggale ko.
Barke sëñ Touba maa
Nan ma jox lu mat. Maire yi ñëw leen.
Barke sëñ Bamba.
Waaw, maire yi ñëw leen. Ñëpp laa wax ne waa ko sëñ Fallu yëpp laa woo nag, na ma ñëpp fekk fi jox ma addee sëñ Fallu, nu jaayante ko ngir sëmi jëmmi sëñ Touba nu xool.
Ni ko Yàlla def ku mu neexul yaay ki réere yaa réere bay benn galaso.
Fu ñuy tantal Sëriñ Touba ak Cheikh Mamadou Fadal, télé statut bi sama cant bi ma koy tàmbali ci àll bi benn ginaar laa am. Ab pël ñëw fekk ma fa ni ma di nga sempi mbaa ku fi mos a samp faatu nga baar. Ma ne ko ba mu des man, ndax man damaa am borom. Ab xaj dina yéeg ci avion. Mu ne waaw. Ma ne ko dina lekk lu ne mënta lekk. Ma ne ko boobaa di nga xam ne man am naa borom. Ab xaj bu mën a amee loolu sëñ Fallu bokku ci. Ma ne ko ab xaj a ngi lekk lu nit mënta lekk, baadoolo du ko lekk. Ñu ngi dugg ci avion yi muy naaw di dem ak a ñëw. Te xanaa xamoo ne avion xam nga ci lu ko tubaab liggéey am tan. Am tan la tubaab xool ci la liggéey avion. Tan bu wàccee dina daw lu toll ni diggante fi taxaw, buy demee dina daw lu toll ni diggante fi bu ne bëreet, bu jógee day lem tànk yi ba pare firi laa fi.
Leen ñu màggal bàyyi sëñ Abo Fallilu.
Fa la ilaha illallah.
Ku jooy mu nax la, ku mer mu muñ la, ku am xorom la jàmmal la def leen ñu màggal sangum Cheikh Moustapha Diagne.
Abu Rijal la ilaha illallah. Ya la ilaha illallah.
بانتفاع.